Waaw, man la Mamadou Moustapha Mbaye, man maay chef de bureau bu Dakaractu fii. Sëñ Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo nag, Yàlla dafa dogal yàgg na noo xamante, ndax dañu bokk rajo Diso FM, jógee fa bokk télévision, ma nekkoon rédacteur en chef ba. Ba pare Yàlla aussi boole nu mu nekkoon sama baay, nu bokk ànd tourné trois téléfilms, deux téléfilms. Jamono ji may waxee yow, dimanche bii nii nii di ñëw lan amoon rendez-vous fii ci këram, war fee yendu, man ak Pape Saer Mbaye, pour nu waajal benn téléfilm bu nga xam ni Modou Massina la tudd. Mën naa wax ne ba ma ko xamee léegi war na mat 20 at. Yàlla dogal dañ daan gisante lu bëri bëri bëri, di wootante téléphone. Yàlla it boole ma ak doomam yi, ñu nekk ay xarit. Ku baaxoon la, ku woyofoon la, ku bëggoon Serigne Touba la, ku amoon xam-xam la aussi, xam-xam ci wàllu culture, xam-xam ci wàllu diine. Ba pare aussi daf ci ubbeeku woon. Man généralement su ma daan am lu ub sama bopp, dama ko daan woo directement téléphone, mu xelal ma. Donc vraiment man personnellement sama ku ab papa laa ñàkk, ku nga xam ne waajur la woon ci man. Moo tax ma koy jaale ñëpp, di ko jaale waa Sénégal, di ñaan Yàlla mu xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Am nañ ci njort lu rafet, parce que nit moom xol la rek quoi, xol la rafet, rafetoon na xol lool. Wax dëgg Yàlla, koo ànd ak 20 at mu mat la bàyyi te mën a toog ak yow mel na kuy wax ak moroomam, vraiment kooku moom boo ko ñàkkee ñàkk nga ko cher, ku sori woon ci yow. Voilà, loolu daal xam naa mën naa ko wax ci tembe tembe ci sëñ Ibrahima Ndiaye.
Ñu gis bu yàgg ba tey mu doon yor kàddu olof, yor li nga xam ne mooy di def ay série, def ay théâtre. Mën naa ne la xale yu bëri ci moom la ñu jàngee ay kàddu olof. Tey ndax aar bi tey ñàkkul?
Waaw, culture sénégalaise moo ñàkk benn icône bu nga xam ne ku yàgg joué la ci culture réew mi. Moo xam ba jotaayu xale yi am na àndoon, am na benn pièce bu nga xam moom moo ko tourné ak ñun, ñu koy woowee Fori Tànk. Tout le temps li mu daan def da si daan jàngale. Ku ci bàyyi xel da nga ci jàng àdduna. Fori Tànk di xamal jigéen nan lay sëy ci biir këram. Modou Massina bi histoire la woon, maanaam jàmbaar la woon bu nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko tourné woon dina am lu mu dugalaat ci xale yi. Dañ war a nekk am njàmbaarte ci lépp looy def, am fulla ci looy def, am fayda ci looy def. Moom it nekkoon na ku nga xam ne c'est l'occasion ma saluer ku ñuy wax Mame Dame Touré. Ñoom daan nañ def ci rajo ba newoon jàngalaat nit ñi wolof, parce que nit ñi aussi vraiment Sénégal mënoo ko développer ci langu jàmbur. Moom lu mu gëmoon la ne réew mi pour nga développer faaw nga jaar ci làkkub olof mën ko développer. Yéeneem boobu nag xëy na am na ci Yàlla bàyyi nu mën ko yeggale, mais moom bokkoon na ci li ko gënoon a ñor mooy nit ñi dégg wolof di ko làkk te doo def benn baatu français, benn baatu tubaab. Waaye it bëggoon na aussi nit ñi xam seen taarix, parce que mënoo li ci kanam mënoo cee dugg am ci ndam te xamoo li ci ginnaaw. Loolu aussi bokkoon na ci ay combat am. Moo tax Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo moom vraiment icône la ci wàllum culture fii ci réew mi. May sàkku ñëpp rendre ko hommage, toute la presse, parce que moo xam waa culture, moo xam waa média, ñëpp dañ ko war rendre hommage, parce que pàcc bu ci ne am na lu mu ci def, am na lu mu ci def. Moo tax vraiment lii sax bu doon sama sago, télévision yeeg rajo yëpp dañ ko doon jéem a xam avant muy génn àdduna, jéem a waxtaan ak moom mu yulli li mu xam lépp. Mais je sais que kee dem fee tey wàq ya am na lu mu yóbbaale lu nga xam ne bu ko fi bàyyi woon tey ji, bu fekkoon ñun ñu fexe leen ba mu yulli ko bàyyi ko, dana nu jëriñ. Waaye nag li mu fi jot a bàyyi lu am solo la, buñ ci sukkandikoo mënoon defar suñu réew.
Man la Mohamed Diop, chef de station bu RFM bu diwaan bu Mbacké. Ñëw nañ ci bés boo xam ne du woon bés bu ñu neex, muy saraxu suñu maam, suñu papa, suñu nijaay, Maam Yaxi Laalo. Maam Yaxi Laalo nag nekk na koo xam ne c'est un homme de culture multidimensionnel, nekk na koo xam ne également à la base collègue la woon, ndax ñoo bokkoon rajo Diso, nekkoon di liggéey ak moom, mais finalement développé nañ ay rapports yoo xam ne ay rapports familiaux lañ, maanaam dem nañ ba daanaka njureel dox suñu diggante, te lépp ci moom la, ci oyofam, ci matam, ci également ràññee bu mu ràññee ne ñun mot nañ ko ay sët, mot nañ ko ay doom, mu nangul ñu ko. Ñu seqoon jàmm ak salaam ba Yàlla def li nga xam ne moom moo gën. Tey ñu ñëw di ko delloo njukkal, di ko rendre un hommage boo xam ne moom la mérité. En tout cas man ak moom de moom, très franchement gis naa ne joxoon na ma cër boo xam ne, joxoon na ma wekk, joxoon na ma respect boo xam ne du toog mukk ab diir te yëkkatiwul téléphone am woo ma, saafonteeg man, laaj ma loo xam ne damay sant ne Xëy na moom man la bëggoon jàppale rek, parce que yenn saa yi mu laaj ma njëgu guro ci cadre maame rek laa ko doon jàppale. Mu nekk loo xam ne xëy na peut-être dinañu manqué bu baax a baax, mais dañuy ñaan Yàlla rek mu xare ko àjjana, yokk ay leeram foofu ca àjjana, mu rëccu lu mu doon nekk ci kaw suuf. Nekk na daal une perte boo xam ne vraiment métti nañu bu baax a baax.
Tey lan ngay wax famille bi? Yaakaar naa famille am na ñoo xam ne yéen a bokk fu leen nekk, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen, waaye ñu doon ñoom nitu kàddu lañ comme seen papa ni mu ko doonee woon. Tey lan ngay dénkaat famille bi, rawatina pa seen papa doon yaatalee?
Waaw, loolu moom xam naa ne ñoom war nañ koo xamal seen bopp bu baax. Boo waxee famille bi, di nga tudd Mamadou Mohamed Ndiaye. Man ak moom ñoo bokk fu ñu liggéeyee. Ñëw naa ci cadre boobu, mais man jàpp naa ne sama bopp laa ñëwal. Collègue la xëy na Mamadou Mohamed, mais pas bi seqoon nañ loo xam ne xëy na sax ump na Mamadou Mohamed, xëy na lu bari xamu ko ci. Donc dinañ ñëw ci cadre boobu, c'est vrai, parce que suñu collègue moom moo ñàkk ab papam, waaye suñu papa lañ tamit lañ ñàkk. Donc dinañ ñëw ci cadre boobu également. Mais ku tudd moom Yaxi Laalo, tudd également yeneen frères yi ku mel ni Amdi Moustapha ak yeneen ñi nga xamee ne kon daanaka ñoo ngi dans le monde de l'audiovisuel rek. Donc ñun ñëpp lañ ñëwal, mais ñun daal ñun ñoo ñàkk, Sénégal également moo ñàkk. Paa bi nag amoon na ay projet yi bokkoon na ci ay téléfilm comme ni ko suma naataango yi wax sànq, Modou Massina ak yeneen téléfilm yi nga xamee ne bëggoon na ko développer. C'est l'occasion ñun ñëpp ñu jàpp ci ngir idée boobu mu amoon ngir taarixu Sénégal, histoire Sénégal bañ a nasax, également ay njàngale yoo xam ne ñoo ngi nekk ci histoire traditionnelle yooyu, ñu mun ko mettre en projet, exécuter ko ba mel ni moom la mu nasoon. Daanaka day mel ni fa mu nekk dañ ko koy eggalil. Donc loolu moom mun naa ko dénk famille, dénkaat ko suñu bopp, ñun ñëpp ñu ànd ci ngir matérialiser les projets yi nga xam ne amoon na ko pour la culture et pour la tradition sénégalaise.
Pape Sayar Mbaye di correspondant permanent bu 2STV au niveau de la région de Diourbel, en même temps rédacteur en chef bu rajo UCAB FM Touba. Tout d'abord di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci sunu borom fa la ñuy jóge te fa la ñuy delluwaat. Tey mu nekk jotaay bu diis boo xam ne ngir ñu yëkkati kàddu dana métti, ndax ki ñu ñàkk ni mu toll si ñun. Na wax ne ci tënk bàyyi laa ñàkk, ndax maam Ibrahima téye woon na téye boo xam ne jooyatuma woon bàyyi. Sam papa wàcc na bu yàgg, waaye jooyatuma ko woon, ndax téye bi nga xam ne téye woon na ma ko ci lépp loo xam ne rek doon na yoon wu baax, mu duñ ci joxoñ, def ñu noo xam ne wax dëgg Yàlla mënuñu ko ràññale ak ni mu def ak njabootam, ndax nim ñu téye yàggul dara. Da nga ni la ko Moustapha waxee, ñu ngi jox ko matul sax semaine, ñu doon programme war a ñëw yendu si fii ak moom ci naal boo xam ne naaloon na ko ci ab téléfilm tudde ko Modou Massina, ñu waroon ci ànd ak moom liggéey. Te loolu li ko jiitu yu bëree bëri yoo xam ne jot nañu ko ànd ak moom liggéey, te lépp rafet nag, mu mag ñu fuuf, mat ñu bàyyi ba léeg-léeg sax mu mat ñu maam, waaye terewul dafa wàccee boppam ba tolloo ak ñun. Nga xam ne bu ñu toogee di waxtaan da ngay foog ne ay morom yuy waxtaan lañ, te yàqalu ko dara ci li nga xam ne moom la war a taxawee ci sunu diggante. Mu doon kon koo xam ne ku ñu ràññee woon la, te mu mënoon lim doon defit nag, ndax ku wax culture moom faaw sa xel dana dem ci maam Ibrahima, ndax moom kuy wax waxu lépp, kuy wax waxu théâtre, kuy wax waxu sàmm kàllaama Kocc muy wolof, sa xel faaw dana dem ci moom, ndax nam ci taxaw ñun ñëpp dañoo juddu fekk ko fi mu nekk ci RTS jotaayu xale yi. Way fàttaliku jamonoy Adama Sow, jamonoy Pape Madiop Fall, àllarba ci bëccëg, du ma ko mos a fàtte ndax dafa ma marqué ci sama dund, dama ko doon bàyyi xel lool. Jotaayu xale yi ci télévision bi, yooyu yëpp doon ay jotaay yoo xam ne maam Yaxi liggéeyal na ko aar, liggéeyal na ko réew mi, waaye itam doon ku bëggoon Sëriñ Fàllu Mbàkke, doon ku ko bëggoon lool. Ah, kon nag ñu wax ne ñàkk nañ suñu xarit, bokkandoon fu ñu doon liggéey diisoo, ni nga déggee Moustapha Mbaye wax ko, ñoo bokkandoo nekk diisoo, ba ñu fa jógee ba ci Touba Média ñoo fa nekkandoo woon. Ba tax ba mu fa jógee sax it nag taxul ñu tàggoo ci dara, lépp lu mu nekk maa ngi koy xam, lépp lu ma nekk mu ngi koy xam, ba sama vie famille sax man daf ci duggoon, ndax bëri na loo xam ne man dama koy dund moo xam ne sama famille la concerné, man daawuma ci xaar ci guddi ci bëccëg, lépp lu mu ca xam lu baax daf ma ko ci taxawu, dama ko ci wax. Loolu nag Tey ñu nekk ci lu tiis nag, wax dëgg Yàlla mënuñu lu ñaanal ko. Ñàkk nañu, waaye nag Yàlla moo binde mbir yi noonu. Demal ma ñëw rek moo fi nekk. Xëy na moom moo ñuy jiitu ji, dinañ ko fekk ji. Waaye daal lu ñu mën a wax rek mooy maam Ibrahima dem na. Ah, xëy na naqar la fi ba dee, waaye bàyyiwu fi gàcc, ndax li mu waroon a taxawee taxaw na ko. Ah, ay doomam wéet nañu. Bu ma waxee ay doomam nag, ñun ñëpp ci la ñu bokk, moo xam ay doomam ci deret wala doomam ci ñi nga xam ne moom la ñu dundee nii. Ah, kon lu ñu mën daal amee mooy ñaanal ko, di ñaan li mu doon def fi mu rëcc ko fa mu nekk gënal ko fuuf, di jaal njaboot gi yëpp nag, di jaal Sénégal yëpp nag, ndax Sénégal moo ñàkk, Sénégal moo ñàkk, Touba moo ñàkk, ñun ñëpp ñoo ñàkkandoo daal.
Waaw, man la Ibrahima Benjamin Diagne, journaliste. Voilà. Kàddu pour yëkkati ko sax dana ñu xaw a tiis lool, ndaxte suñu papa la, suñu xarit, suñu naataango moo fi bàyyeekoo, di nit ki nga xam ne bokk nañu liggéey, muy ci wàllu média, muy ci wàllu art. Donc def na ay scénario, ñu joué ko. Def na aussi tamit ay émissions yi nga xam ne aussi ñu réaliser ko aussi tamit ci rajo bi comme Diso. Alors donc moom soo xoolee suñu àndandoo de Walfadjri à Diso, donc Walfadjri la ñu njëkk a xamante, nekk aussi naataango aussi doomam Mouhamed Ndiaye, liggéey aussi ak Tubaab Ndiaye aussi tamit, xam nga. Donc mu nekk li nga xam ne aussi on est tellement lié. Donc moo tax dañ koy ñaanal suñu borom xare ko aljana, di mag bu mën a nekk ci ay xale, ndaxte comme je dis, dafay wàcce boppam, suufee ko lool lool, parce que aussi tamit art bi mu nekk tamit moo tax, xam nga, art moom dafa ànd ak humilité, art dafa ànd ak suufee sa bopp. Donc moom mun naa wax ne mag loon bu nangoo ne ko ay xale ñuy ànd di xool nuy développer art bi. Tourné na fi ay film yu bëri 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 bëri, macha Allah. Aussi produire na fi aussi tamit ay émissions yu bëri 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 aussi, macha Allah, ay émissions socio éducatives aussi. Film yi tamit également, c'était des films yi nga xam ne également ay films socio éducatifs la aussi tamit.
Yow mi nga xam ne jot nga miinanteeg ak ay njabootam, ñu xam ne am na ay projet yoo xam ne bàyyi woon na ko fi. Tey lan ngay dénkaat njaboot gi, rawatina projet yi nga xam ne bàyyi woon na ko fi?
Voilà, am na projet bi nga xam ne moo ngi ko doon wax, te même soo xoolee dernière interview yi mu def yëpp wax na ko, mooy Modou Massina, parce que ne Modou Massina boobu moo nekk li nga xam ne mooy li nga xam ne dafa ko namm réaliser Modou Massina, parce que daf ko doon lépp, da ko doon def ay conte. Mu jàpp ne léegi nag Modou Massina jot na léegi ñu porter ko devant le petit écran, wala même ñu def ko même cinéma. Ça mën na nekk production, mën na nekk production télé, comme aussi mën na nekk production aussi cinéma. Te loolu maa ngi ci doon wax ak Moustapha Mbaye, ma ne ko je pense que li ñuy wax doom yi comme ay ñoom tubaab nga xam ne ak wala ay ñoom Mouhamed nga xam ne ñoo ngi aussi yëngatu ci wàllu réalisation ak wàllu production cinéma, ñu àggale yeneen boobule, parce que Modou Massina, moi je me dis que c'est un excellent projet, parce que film la wala conte la d'abord bi nga xam ne lu bëri traditionnel la, mais ci mun nañ ko def dans la modernité, réaliser ko mu nekk un benn produit bi nga xam ne produit bu original lay nekk, parce que comme je dis que lépp la, lépp boo jël nga indi ko, nga adapté ko en cinéma là, imaginez ce que ça donne. Dana nekk une idée originale. En tout cas am na idée originale bi nga xam ne kenn waru ko bàyyi mu nax saay. Kooku c'est un appel peut-être à ses enfants, ah, ak aussi à ses amis aussi qui sont aussi dans la production, fexe aussi ba rêve am boobule mu mote, parce que je pense que loolu rek ko fi dese woon comme kii. Mais pratiquement Ibrahima Ndiaye Mame Yaxi Lalo, il a produit ci wàllu cinéma, def na lépp, parce que soo xoolee depuis RTS avec ses grandes productions, ah, jotaayu xale yi, def na fa ay production Biram ak Maram, bind na ay théâtre yu dul jeex yi ñu porté devant le petit écran. Donc bi mu ñëwee donc à Touba, ci la doon aussi tamit di continuer waat aussi. Mu ne puis ginnaaw loolu la xam du ko bàyyi.
Il a continué aussi de réaliser aussi des films. Def na si ay Fori Tank, def na fi ay production yu bëri. Léegi fi mu toll nii, loo tax ma ne li mu waroon def ci production pratiquement ak ci wàllu cinéma ak ci wàllu art ak wàllu média, matal na ko. Lenn rek moom moo ko xëy na mooy rêve boobu nga xam ne léegi moom nañ ko war a mot, te mun naa wax ne sax motal na ko, parce que def na ko compte ba ñëpp dégg ko, ñëpp xam na ko, mais adapté ko ci cinéma moom moo ci desoon. Je pense que c'est bon pour que képp ku ko xam ak aussi tamit ñi nga xam ne aussi tamit ay doomam ne ñu jàpp si vraiment fexe ba cinéma boobu. Man de, en tout cas, pare naa man pour accompagner en tout cas projet boobu. Voilà, parce que je pense que c'est un projet bu ñu war a réaliser véritablement, parce que sentir naa ko aussi, parce que Modou Macina, ñu dañoo nekkoon ay xale daan ko doon dégg ba tey Yàlla def tey ñu dem bay liggéey ak moom. Alors ñu ne kon baax na lool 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 tamit ñu xool moom yéene bi mu si amoon pour def ko ci cinéma, kon lan lay joxe, parce que Modou Macina ay paroles rek lañ doon dégg nii, mais suñ ko porté devant le petit écran, lan lay doon kumpa googu. Je pense que ce serait très bien que gars yi jàpp si ñu réaliser ko, mu nekk un véritable film, même su fekkee sax day nekk benn long métrage wala day nekk série, mais lu war a nekk la.